Si sans détour nag daan na revendiquer li nga xamante ni moom moo di taxawaayam ak acte bi nga xamante ni am na ko biir Pastef. Mu jàpp ni wala sax ci ay kàddoom mu ne: "Oui, je suis radical ci sama ay conviction, ndax dama koy assumer totalement, dama koy assumer pleinement ci ni nga xamante ni noonu laay taxawee." Ndax nag dafa nekkoon koo xamante ne wala sax bokk na ci ñi nga xamante ni ay jegeñaa lañu kii di premier ministre Ousmane Sonko. Mu fësal tamit parcours bi nga xamante ni def na ko biir Pastef, ndax nag nekkoon na fi directeur de campagne, coordinateur mouvement, mu coordinateur Nemmeeku Tour ak membre bu cabinet politique bu Ousmane Sonko pendant 6 ans. Muy nekk nag ay responsabilités yoo xamante ni yoroon na ko ak fierté. Taxawaay boobu yi tamit mu yàgg ko taxawee, que ni nag noonu mu yàgg taxawee, noonu mu yàgg mel. Même tey jii bu ñu nekkee ci pouvoir bi, du tax rek mu daal di koy soppite. Mu fësal ni moom taxawaay boobee mu am bu am solo boobu, moom Fadilou Keita, autant pour moi, daal na sax fësal waa ñi nga xamante ni ñoom ñoo di suñu naataango yii di Le Soleil ni ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci nguur gi ca jamono yooyu ca Macky Sall daan nañ ko sax courtiser ngir rek bëggoon ko dugal ci régime bi fi nekkoon, que kii di frère Macky Sall di Aliou Sall daan na ko sax rapproché ba muy diriger li nga xamante ni moom moo di CDC, proposé woon ko même ci ngir mu intégré li nga xamante ni moom moo di gouvernement bi. Mu fësal ni taxawaay bi nga xamante ak ancré bi mu ancré ci biir Pastef, bu du woon loolu kon ba léegi nii nekkoon na ministre ci jamono yooyu. Nan nga déggee yooyu les propos? Ci yow laa koy doore.
Waaw.
Yu Fadilou Keita gi.
Fadilou, turam bi moom war nañ ko soppi daal, ñu di wax leneen quoi.
Ah, ndax la?
Waaw, parce que bu xoolee ci turam bi rek war naa soppi doxalin wala soppi waxin, ndax alfadlu moom la ñuy wax Fadilu, ngëneel. Donc mu dafa war di génnee lu baax rek. Waaw, nit moom wax dëgg Yàlla dafa am noo xamante ne buñ la ko tuddee dafa war a am jeexital ci yow. Mais malheureusement Pastef moom en réalité ay muus la yu jékki-jékki rek xëy bëgg gaynde gayndeelu man pour man ci kaw nit. Parce que nag wax dëgg Yàlla, c'est bien, mais le tigre n'a pas besoin de crier sa tigritude. Dama radical soxlawul radical rek, ñëpp xam da nga radical.
En fait dañ kaa posé question ci le fait que position yi muy jël, position yi muy am, muy fàttali moom taxawaay ba mu amoon démb noonu la mel ba léegi.
Non, te Fadilou Keita ku ko xam-xam ni léegi la mel nii, parce que ñun yàgg nañ ko suivre, yàgg nañ ko gis. Fadilou Keita bu daan wax, man c'est un gars boo xamante ne wax dëgg Yàlla dama ko estimé woon, parce que vu posture am, ni mu daan toogee, ni mu daan waxee, fulla ak fayda. Doo ko dégg mukk ci caaxaan, muy dégg ci ay affaire ñàkk fayda rek lay dugg, ci ay xasante, ay tontuwante, ay xaxar, ay sànni xeer, te yooyu mën naa ñàkk. Parce que ñun en réalité chaque fois loolu lañ leen di wax. Dama koy wax fi saa su ma ñëwee. Ci débat rek lañ leen woo, débat boo xamante ne day ñëw mu andi xam-xam bu ko amee, su ko amul nag waaw foofu lay vidéo dafay roy Waly Diouf. Bu ko defee ñoom ñaar ñu nekk ci réseau yi, yaakaar ni mën nañ koo lëmbee. Et puis je pense que ni il peut mën nañu andi leneen lu gën, mën nañu changer au minimum visage Pastef, parce que li muy def nii ñun moom lañ doon gis chaque fois. Gis nañ ko ci Ousmane Sonko, gis nañ ko ci ñi nga xamante ne moom la Pastef, c'est tous ces leaders sont comme ça, ñoom noonu la ñuy doxee, noonu la ñuy waxee. Donc andiwu fu lu bees, lu ñu koy ñaan rek mu dellu nekk ka mu nekkoon, di wax ci xam-xam, di teg débat yi ci ay axe. Bu ko defee nit ñi mën a profiter wu ci li nga xamante ne moom mooy c'est les débats sur ces politiques publiques là. Mais taxaw di ñu wax ni damay amul benn sens, parce que tamit ñoom dañu radical, mais lu tax ñu koy bañal l'opposition? Man loolu jaaxal na ma. Tey ji opposition bi ku génn, ñoom li ñuy wax, boo jëlee mesure bi teg ko ci kaw Ousmane Sonko, ñu commencé yuuxu. Mais nañu respecter Sénégalais yi quand même. Ah, nga mel ni sëriñ sax au moins boo nekkee ci plateau nga mel ni xaru yar, mais nga bëgg ñëw à chaque fois su nekkee yow li nga xamante ne moom boo génnee ci réseau yi rek pour ñu ne la waaw góor, xam nga Pastef moom booy ñoom dañ lay sëkkatal, ñoom dañu am safara, dañ lay loolu, dañ lay jay. Léegi bu ñu lay jay nag nga génn commencé wax ay wax yoo xamante ne amul benn njariñ ci li nga xamante ne mooy la toile. Man je pense que war na soppi doxalin daal. Bu bëggee li nga xamante ne mooy cër bi mu amoon ci nit ñi, nit ñi delloo ko, parce que man, à vrai dire, je vous le dis, c'était quelqu'un que boo xamante ne amoon naa ci moom estime par rapport ak ni mu daan defee ak ni mu daan waxee.
D'accord, Serigne.
Waaw, bon, Fadilou Keita contre ma li muy doxee, parce que il est dans son rôle. Non seulement c'est le directeur général d'une très grande entité, mais également c'est un homme politique.
Su waxoon wax joo xam ne leer na ma ne wax jiitu wax ju mu war a wax, dinaa ne ànduma ci ak moom. Waaye ci politique lañ ne aussi, ah. Gis nañ ni boobu ba léegi aussi gars yi may ñu leen dara, ñu ngi leen attaquer de gauche à droite. Non, maintenant nag bu ñuy attaquer tamit am nañ droit wu riposter quand même. Loolu ça n'a rien à voir ak liggéey ba ñuy liggéey. Waaw, parce que gis nga jamono yi moom léegi fu waaye toog mën naa tontul boppam, ndax ñëpp a ngi ak seeni téléphone ñu yor. Kon contre ma li muy def. Il a un leader politique, un mentor qui s'appelle Ousmane Sonko. Gis gars yi lu ñu koy yàgg yépp bu dëgg bëccëg, dem ba di des fois di yegg si yoo xamante ni war ñu ko yegg. Maintenant nag tey ñoom ñu ànd ak seen mentor, gis ñu ko di yàq, mais bu leen neexee ñu riposter. Loolu rek lay def, li ko politique dong may lay saisir. Kon amu, y a rien de grave, y a rien de méchant ci loo xamante ni tey ci gars yi naan dafa il est brutal, il est et cetera, tout ça. Là je suis parfaitement d'accord, on est en politique, c'est de bonne guerre. Boo xoon nag lu mu war ta wax, ñu ne war ko wax, waaye lii nag kenn mënu ko sikk, ah, vraiment kenn mënu ko, non non non.
Position lay.
Non, position am lay défendre ak seen ñoom ni ñuy doxee, loolu la rek. Des fois damay lire li nga xamante ni moom lay bind, même Waly Bodian Diouf aussi li muy def mënoo ne waru ko def.
Léegi lu tax ñu bañal ko opposition bi?
Ñu lan?
Ñu bañal ko.
Lan lañ bañal opposition bi?
Opposition bi dootuñu wax de ci réew mi.
Dootuñu wax.
Ñu ne dañu saaga seen kii te ñoom ñooy saaga quand même.
Waa léegi xaaral. Opposition bi dootuñu wax ci réew mi.
Ah, waxatuñu de.
Yow foo bokk?
Man ci opposition bi laa bokk.
Waaw, du yaa ngi nii di wax.
Bien sûr. Non, ñun moom kenn mënuñoo tere, dañoo wax par force.
Du yaa ngi nii di wax. Waaw, kon kay du yaa ngi nii di wax.
Ñun buñ dee dem, ah mais du yóbbu nañ ñu kaso.
Xam nga sama problème sama kii Ajara.
ku wax ñu yóbbu la kaso, jibi ñu ko yóbbu kaso parce que dafa wax.
Waaw.
Gis nga ñoom Youssou Diagne ñi, ce sont des gens très dangereux.
Ah ouais.
Ñoo xamante ni
Yaa ngi manipuler encore.
ay chroniqueur lañu wala ay nangam ak nangam, bu ñu leen dégloo rek dugal seen bopp.
Yaa ngi manipuler de.
Parce que ñoom ñii di wax naan ñu ngi bañal opposition bi ñu wax, moom mi assumé ni ci opposition bi la bokk te ba tey mi ngi continuer di wax. Est-ce que yaa ngi dégg? Du wax mukk.
Ñun yàggul dara dañ ñoo yóbbu kaso parce que dañoo wax suñu xalaat. Parce que dañu ne dañuy xeex, ñu yóbbu ñu kaso.
Kan la ñu Kan lañu yóbbu kaso? Yow dañ laa yóbbu kaso yow.
Mais ñun suñu coordonnateur lañu yóbbu kaso parce que dafa ne dañuy xeex.
Djiby Ndiaye.
Lu mu def?
Dañuy xeex.
Sa waay yow xam sañ ngaa tegaat ci conférence de presse am bi mujjee def.
Waaw.
Sañ nga koo teg.
Waaw.
Sañ ngaa répéter les mêmes mots yow.
Man je répète les mêmes mots tous les jours. Dama ne ñun dañuy xeex te procureur mënuñoo tere xeex xeex ci biir réew mi, utum dépense.
Xam nga genre Youssou Diagne gi kii.
xeex la ci réew mi. Ut dépense xeex la ci réew mi.
Youssou moom daa ñëw pour saboter débat bi tey.
Ah.
Parce que xam naa ne dafa ñëw pour saboter.
Yaa ma laaj, ma répété la même chose, nga ne saboté.
Xam nga ñii mooy genre imam yi nga xam ku leen dégg dem safara, genre imam yi nga xamante ni ku leen déglu rek xamal ni yow moom safara am nga fa place, ndax ñooy puus nit ba mu dugg, ñoom ñooy puus nit ba mu dugg, ñu wëlbatiku naan liñ ko jàppee liberté de presse te duñ ko wax.
Mais j'ai répété les mêmes mots.
Duñ ko wax mukk.
Man j'ai répété les mêmes mots.
Duñ ko répété.
D'accord.
Moo tax Yàlla mu Yàlla musal ci genre gu mel nii, parce que dañuy dugal Fii lañ jey ay nit naan leen tu es le meilleur chroniqueur, tu es le meilleur nangam, tu es le meilleur nangam, ba waa ji ni curux, ñu wëlbatiku.
Mais wax naa ko sa kanam. Je l'ai répété ici. Waa luñ waa lu ñu jàppee gars yi.
Uti coordonnateur bu bees.
D'accord.
Gis nga seen coordonnateur bi muy wax, bis bu ñu ko téye woon ci kaso bi, téye bu xaw a yàgg léegi ñu wut benn coordonnateur teg.
Comment ça?
Est-ce que yaa ngi dégg? C'est-à-dire ay ragal lañ yoo xamante ni ñoom duñ ñeme yegg ci yenn yi, waaye bu ci keneen yéggee moom baax na. Est-ce que yaa ngi dégg? Duñ ci ñeme yegg de, waaye moom tant que keneen mu ngi ciy yegg.
Mais Serigne, est-ce que doo wax xam-xam tuuti?
Waaye sa waay dama ne ah.
Yow ko doo wax xam-xam.
D'accord.
Ah.
Doo wax xam-xam tuuti.
D'accord.
Non, nu may waxee xam-xam te indiwoo fi débat xam-xam.
Non, waxoo xam-xam de, parce que ba yow.
Non.
Mais Non, mais parce que li ma doon wax waxu xam, ñu ngi doon wax ci waxu redressement, ainsi de suite.
Parce que bëggoo débat xam-xam.
Yow nangu woo ñu dugg.
Non, foofu génn nañ Redressement ba génn nañ ca.
Nangu woo ñu sóob te ajara loolu il faut que ñu ñëw ci parce que dafa am solo.
Dinañ ci desaat.
Loolu il faut que ñu ñëw ci.
Samedi prochain.
Waaw.
Incha Allah, il se peut, incha Allah.
Il faut que ñu ñëw ci bu baax a baax.
Waaw, non, samedi prochain
Parce que non, yow xam naa ne.
Waaw.
Non,
Mais daal genre gi moom billaahi ku leen di déglu.
Mais dinañ ko yaatal bu neexee Ñu ngi leen di jaajëf.
Ku leen di déglu.
Non, yow en réalité.
Ku leen di déglu.
Yow.
Billaahi ci musiba nga Dinañ la gunge ba buntu kaso.
Waaw, d'accord. Mais yow.
Wëlbatiku.
Mais yow.
Badara Gadiaga ngi nii. Ci oto ba la taxaw.
Mais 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 Serigne.
mu yëkkati loxo ba. ñu naan wii wiiw. Xoolal ba mu leen wanee ginnaaw lañu wëlbatiku ñoom ñëpp. Kii bu wàccee fii këram la jëm naa ni ataaya.
Serigne Tall Dia.
Dem añi, dem reer yi.
Serigne.
Fàtte na sax Badara Gadiaga, fàtte na Abdou Nguer, te pourtant fii lañ taxaw di ko wii wii wii.
Mais
Est-ce que yaa ngi dégg? Tu es le meilleur, yaa fi man xam-xam bi nangam ak nangam.
Serigne tàggatoo
Tey mu ngi nii.
Mais Serigne.
Waaw.
Dama lay fàttali benn affaire.
Yow da ngaa am rendez-vous.
Serigne, man ci plateau yi laa la xamee.
Yan?
Si plateau yi laa la xamee.
Waaw.
Nga toog di yuuxu Sonko, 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 Sonko. Ñu denc ko 53 jours. Serigne, nga mel ni ngelaw, kenn gisatu la.
Mais kon Serigne, yow yaay toog di wax di xas ñeneen ñi. Quand même respecté ñu.
Jërëjëf Youssou, tàggatoo.
Ousmane Sonko, bañ ko fi téyee, téye nañ ko ñaata weer? Yow fan nga ne woon, Serigne?
Youssou, Temps bi jeex na.
Kan moo la gis? Yow yaa ñuy xas.
Lii nañ ko Nañ ko bàyyi.
Non, quand même.
Man bokkuma Pastef.
Incha Ñu lay gërëm di la sant ñu
Je ne suis pas un militant de Pastef.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Adjara, ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax ci.